Again to love my mama. I never forget you. You are my mother. Make you happy again is my mission. I never give up to you, my real ambition. You give all to me yesterday, so I will give all to you yesterday. Fanweeri at la doon xaar jur bi taaw, tuddee ko Cheikh al Islam. Jël ma teg ma sa kaw, yaay amoo ma rom, xalil ma yoon bi ma aw. Soo amul woon xaw ma fi ma jëm, aw ma gis-gis, maa ngi ci lëndëm. Doom yaay di saafaram, xam-xam amul fu mu yem. Ku dégg-dégg di faaram, dégg sa baat am lu mu faram. Tey sa doom du sigirus, yaay xaritu satala kaala kurus. Jaamu Yàlla te musoo def lu ñaaw, dëkkandoo yi seede nañ ko, ndax doo toog di jëw, toog uuf say doom depuis ba ñuy gone. Yaay yóbbu nga ñu fu ne, tey doom nar la fay boobu yéene. Ku mel ni yow la ñuy wër, yaay doom ci wet moo warul wéet, mel ni ku ne ci nawet. Kon yaay du 15 ans, non non, kon yaay du 15 ans.
Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer. Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer, mënuma la fay. Yaay booy, fu ba ñëw yaay xaw la gaañ, mënuma la fay. Xanaa di la wéy yaay.
Yaay booy, fooy dem ñu ànd, soo dellu see ñu làng, du dama lay tagg. Yaay ku ñu woon waxtu, teggil ñi nattu, ba bañuy faatu, ci yow rek la ñuy seetu. Doom rek kay màgg, am fu mu bëgg teg tànk, munul ñàkk foog mu nekk, du bàyyi yoon bëgg bon, wane ndaanaan bi ma doon. Li ma dugal ci rap du yëfu saay-saay, du bëgg def rap waaye def lu rëy. Ku ne am na loola Yàlla may, mais foog teey. Yaay déglu ñi naan DIC, affaire bi yéen la. Yaay sama référence, loolu du dañ. Ngay bibliothèque may dictionnaire, kenn du ko bañ. Yaay maa ngi sukk jégal, yaay ñaanal ñu suñu saan mën di kule fépp, ñu koy jàllale ba ñu koy tëkkale ak ñee wala ñële.
Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer. Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer, mënuma la fay. Yaay booy, fu ba ñëw yaay xaw la gaañ, mënuma la fay. Xanaa di la wéy yaay.
Ma maman m'a dit un jour, le bénéfice d'une mère n'est pas ce qu'elle gagne après la vente de ses marchandises. Le seul bénéfice qui peut la pousser à taper sa poitrine avec fierté est de voir ses enfants réussir dans la vie. Que Dieu fasse en sorte que nous soyons le bénéfice de nos parents. Amen.
Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer. Yaay booy, mënuma la fay, yow mi ma ëmb 8 weer, mënuma la fay. Yaay booy, fu ba ñëw yaay xaw la gaañ, mënuma la fay. Xanaa di la wéy yaay.
I love you, yaay boy. Forever, mama. Ma koy may suñu yaay Fatou Meng Ñaak, Kambeng FM, Kabada FM. Forever, mama. Ak bépp yaay.